Su ma bañee politique 100%, 90% yi lu mel nii Bara Ndiaye wax moom moo ko waral. Nañ ko
Digal màggal nag, léeg-léeg nga gis ay nit ñu taxaw ne bu leen ko def, ndax bu ngeen ko defee da nekk biddaa, ndax fekkuñ ci diine ñuy màggal nangam ak nangam. Waaye loolu moom damaa jàpp ne ñàkk dégg diine foofu la tàmbalee te ci foofu la yam, ndax li koy layal lu yomb la. Yàlla dafa nangu ñu màggal loo xam ne Yàllaa ko màggal. Wa man yuxasim sha'airallaahi wa man yuxasim xurumatullaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Yàlla dafa wax ne samay xurma, maanaam xurum, maanaam lépp loo xam ne màggal naa ko, nga màggal ko, moo gën fi yow, gën fa Yàlla. Kon Yàlla ci boppam nangu na nga fekk mbir defal ko màggal. Waaye bu loolu lépp jàllee, Serigne Touba dafa am ci classement bu mu bokk, te classement boobu Yàlla da leen a may, wala Yàlla dafa sant nit ñi classement boobu ku ci dugg lu mu la wax ci diine, boo ko defee da ngaa topp, boo ko toppee da ngaa ko topp comme ni ngay toppee yonant. Équipe boo ciy football, bu fédération ba demee wuti entraîneur ba andi ko, mu taxaw jàkkaarloog yow ne la taxawal poste bee wala duggal wala génnal, moo am prérogative. Ku jàng ba dem bañ nekk juge, bañ nommé ko ci justice ba, su taxawee déglu la nga wax, mu atte la, atte boobu moom moo am prérogative bi. Bokkut ak benn commerçant bu toog ca marché am naan tëjal ma kii wala tëjil ma kii. Sëñ Touba nag amoon na prérogative digal nit ñi màggal, te buñ ko defee def lu neex Yàlla, ndax Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu atti'u laaha wa atti'u rasulu wa ulil amri minkum fa in tanaasaxtum, maanaam atti'u laaha wa atti'u rasulu wa ulil amri minkum, topp leen Yàlla yéen way gëm ñi. Ginnaaw bu ngeen gëmee, yaa ayyuhal lazina amanu, ginnaaw yéen way gëm ñi, atti'u laaha, topp leen Yàlla, man Yàlla na ngeen ma topp, waaye bu leen yam ci topp ma de, waaye wa atti'u rasulu, na ngeen topp yonant bi. Topp leen ma man Yàlla, waaye na ngeen topp yonant bi. Kon Yàlla moo nu digal ñu topp, moo ñu digal ñu topp yonant bi, waaye wa ulil amri minkum, maanaam ak ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Bu ngeen toppee Yàlla, topp yonant bi, na ngeen leen topp. Man nag ulil amr damaa jàpp ne bu doon Sénégal, particulièrement Bawal, buñ ne tànnal ulil amr, su doon ay élection, bu sëñ Touba demee jël ko. Bu dee dañ doon tànn imam, bu sëñ Touba ñëwee ñëpp danañ bëgg mu doon seen imam. Buñ doon dénkaane danañ bëgg sëñ Touba la ñuy dénk. Maanaam kon moom mooy ulil amr fii ci Bawal ak ci Njaambur ak Kajoor ak Sénégal. Ki Yàlla nag ne ci ulil amri la bokk, su ne ñoon sant leen Yàlla, defe leen ko nii, nun bu nu lànkee sax weddi Yàlla, ndax Yàlla dañoo digal ñu topp. Kon man màggal bu ma ko doon dugal ci koo xam ne ci côté xam-xam, ci côté sagesse, ci côté jaamu, ci côté maandu, dafa dem ba àgg ci doon ulul amru, mooy koo xam ne dafa am xam-xam, amuk ragal Yàlla, am ak maanute gu tax ku ko toppul dangaa dagg aayab alxuraan. Ñi di ko topp mu ñuy jàngal alxuraan, ñi di ko topp mu ñuy digal julli, ñi di ko topp mu ñuy digal woor, ñi di ko topp mu ñuy digal liggéey, ñu di ko topp ba mu yàgg mu digal ñu sant Yàlla muy 18 safar gii. Kon jàpp naa ne 18 safar bu fekkee Serigne Touba daal ci ulil amri la bokk, digal gim ñu digal ñuy màggal, ñun wàcc nañu.
Mbokk yi, defe naa ñun ñoo ko dégloo ndoo noonu. Lii mu wax nii yépp A ba Z ay caaxaan la, muy Bara Ndiaye. Ndax fan laa koy dooree? Mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan wa man yuazim sha'air Allah ak xurumatillah. Yàlla subhaanahu wa taala lim ñu digal mooy lan? Mooy ñu wormaal wala màggal, jox dayo, jox palaas yi nga xamante ni Yàlla daf ko ormaal. Léegi ndax li Yàlla ormaal daf cee bokk lii nii ngeen di def? Abadan. Yàlla subhaanahu wa taala loolu lan la ci namm? Mooy que ne kaaba gi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko def mu nekk béréb bu sell, béréb bu barke, béréb bu sacré, ñu bañ faa def loo xamante ni day wuuteeg lii di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala nga xamante dañ koy respecté. Naka noonu néegu Yàlla yi ci kaw suuf, jàkka yi ak jumaa yi. Beneen bi mooy lu mel ni lislaam, lislaam nga bañ di ko fowee comme yéen ni ngeen di def. Beneen bi tamit mooy nga màggal wala boog nga Jox dayo lii mu jox dayo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yow Baara Ndiaye, yow dégg nañ la fii nga wax ne bëgg nga yonent bi, waaye nag sa sëriñ nga gën a bëgg. Loolu bokkul ak li Yàlla subhanahu wa taala santaane nañu wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu war a gënal suñu lépp ak képp, suñu bopp sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko war a gënal. Ndax benn saxaaba, Omar ibn Xattaab, mësoon na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yow yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp." Ñu ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si gàttal ne ko: "Sa ngëm Yàlla matagul, foog man ma gënal la ba gënal la sa bopp ak lépp." Omar ñëw ne ko: "Léegi fi mu nekk nii de, yow yaa ma gënal sama bopp sax." Mu ne ko: "Alaana yaa Omar, yaa ngi soog a ñëw." Kon doomu aadama bi ci jëm boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la war a gënal sax sa bopp. Waxuma la ak nag yow ngay wax ne sa sëriñ moom nga gën a bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla lan la wax ci alxuraan? Yàlla dafa wax ci alxuraan: "Annabiyu awlaa bil muminin." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën a yell ci jullit ñi, moo la gën a yell ci sa bopp sax yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaaneem bu taxawee, yow sa bëgg-bëgg taxaw, da nga ko fay sànni, teg ko fële. Kon déjà yii ni ñoom ñooy sha'air Allah, mooy yi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne nañ ko warmaal. Mooy lu mel ni julli, nga bañ a saboote koo xamante ni day julli, wala nga bañ a saboote lu mel ni julli, wala woor, wala dem Màkka, wala joxe azaka ak yu demee noonu. Comme yéen sufiyanke ni ngeen di faral di saboote lu mel ni julli, jékki-jékki sax di wax naan nit ki julli mënta dugal kenn àjjana. Loolu caaxaan la. Loolu màggaloo la Yàlla màggal, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa màggal julli ba tax mu woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam fële ca Isra wal Mi'raj, mooy ca kaw asamaan, jox ko ko. Gis nga ko naka noonu tamit woor, Yàlla daf koo màggal ba tax mu farataal ko, ak yeneen i santaane Yàlla subhanahu wa taala yi nga xamante ni Yàlla daf ko santaane. Naka noonu tamit ñu war a màggal Yàlla subhanahu wa taala, ñu war koo wekk, war koo wekk ci nam ko jàngalee. Waaye yéen contraire bi ngeen def, da ngeen di gis sax des fois ñoo xamante ni exemple dañuy ñëw di jël li Yàlla moom di ko jox seen sëriñ, lu mel ni ñàkk a dee. Naka noonu tamit lu mel ni des fois sax di ko woowee yàllaay jaam ñi, wala naan ko yow bu ñuy dund ak bu ñuy dee yow yaa ñuy moom, te loolu noonu Yàlla moom moo ko moom. Gis nga ko. Kon déjà premier point boobu noonu li ngay wax noonu, loolu caaxaan la, jotewut ak dara ak lii nii sëriñ bi woote, jotewul dara. Beneen bi ñu ñëw ci la nga xamante ni loolu nga mujjee wax, Yàlla subhanahu wa taala ba mu ñu waxee atiiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, loolu noonu yow déjà da ngay def affaire caaxaan. Li ci jiitu moom mooy que ne laa taata li maxluqin fi maasiyatin xaaliq, kenn du topp mbindeef bay mooy aji bind gi. Loolu ñëpp ci war a dëppoo, ndax olof sax day wax naan nit ku dul juum amul. Kon nit ku dul juum amul, cela veut dire que kon nit kenn du ko topp topp boo xamante ni dañ koy boyal mutlaqan, nga xamante ni lépp lu mu wax dañ koy jël. Déedéet, day am lu ñuy jël ci waxu nit, am lu ñuy bàyyi ci waxu nit, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lan moo tax ñu koy mën a topp topp boo xamante ne amul naka la tudd sax, amul loo ciy bàyyi, topp mutlaqan, topp boo xamante ni dafay général. Moom Yàlla moom moo wax ne laa yantiqu anil hawaa wa maa yantiqu anil hawaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexu bakkanam, du wax ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax loo xamante ni du noonu, Yàlla ci saa si lay wàccee Jibril, Jibril moom mooy ñëw gàgganti ko. Gis nga ko. Kon kooku loolu moom moo tax mu am droit ñu topp ko mutlaqan, nga xamante ni sans condition. Léegi nag atiullah mooy topp leen Yàlla, wa atiu rasul ak topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla lu mu ci teg wa ulil amri minkum, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo méngoo seen mbir, mooy boroom xam-xam yi. Ñooñu condition lañ leen di toppee, feek seen topp li ñuy digle ñi ngi ko teg ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lii nii sëriñ bi digle, kaa leen ngeen sant le ma Yàlla, amul fenn fu ko alxuraan waxee. Alxuraan li mu digle mooy nit ki mu santal boppam Yàlla. Waaye nag yow nga ne kaay leen ngeen santale ma Yàlla, nga jàpp ko jour ak yu demee noonu, loolu du sunna, loolu bidaa la, loolu la ñuy wax bidaa la. Salaamaaleykum.